Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba millatahu bi ihsaan ila yawmi din. Di am yéene yeesal jataay yi mu baaxoo am ak yéen jëm ci Nahju, di ci leeral téere Sëriñ Tuubaa bi ñu woowee Nahju Qadaa'il Haaj. Lu mel ne lii mooy jataay bu mujj bi nga xam ne incha Allah moom mooy jataay bi mujj ci jataay yi jëm ci leeral Nahju Qadaa'il Haaj. Kon Sëriñ Tuubaa nee na qad intaha, daa jeex, Nahju Qadaa'il Haaj, yoonu fajug aajo, fii xasdi zar'i Cheikhina Addal Xaaj, mu jëm ci ngóob mbayum suñ sëriñ ba Addal Xaaj. Xam nga leer loolu nañ la maanaam mu ne la téere bu ñu woyut dañ koy niroo leeg mbay moo xam dañ koo bay te bàyyi ko ca tool ba kenn góobagu ko. Boo ko jëlee nag way ko ba nos ko ba nga xam ne day neex a mokkal, moom la ñuy niroo leeg góob ab góob tool bi ba defar ko ba def ko ci defukaay yi nga xam ne boo bëggee jariñoo rek da ngay ñëw jariñoo. Loolu tax taalif gi mu taalif téere suñ sëriñ boobu Addal Xaaji, way gi mu ko way mu di ko niroo leeg góob am mbay. Kon nee lii mooy fii la téere bi nga xam ne moom lañ tuddi Nahju Qadaa'il Haaj, nga xam ne ñi wu ñëwoon ci moom di sàkku ci moom mu taalifal leen ab téere bu jëm teggin. Sëriñ Tuubaa dafa ñaan téere bi nekk seen fajug aajo, moo tax mu tuddi ko Nahju Qadaa'il Haaj. Mu ne alhamdu, cant, lillahi, ñeel na Yàlla, al muini raji, mi aji yaakaar dimbali aji yaakaar ci, ala alladi, ci li nga xam ne ata, joxe na ko, min istixraaj, ci génne ay maana. Nee na Yàlla moo yeeyoo sant, moom mi nga xam ne ku ko yaakaar rek moo lay dimbali. Ñu ngi koy sant ci li nga xam ne may nañu ko ci kàttan gi ñu am ci mën a génne ay maana ba noppi mën koo dugal, mën koo leeral nit ñi. Waaw, loolu génne ay maana mooy am gi nga am ak dégg, mën a dégg maana yi ci téere yi, di ko génne, di ko leeral nit ñi mën koo dégg. Loolu mi ngi ciy sant Yàlla. Sakatu, sant naa ko jàlla màgg na, alal ixraaj, ci génne ga, mina shaqawati, ci texe di, wal istidraaji, ak ci jay. Nee na maa ngi koy sant ci génne gi ma génne ba tey ci ak texe di, mooy dundug texe di, mooy dundu goo xam ne dafa wuteeg dundug aji texe. Ak génn gi ma génne ci jay. Jay mooy suñ boroom bàyyi la ci loo xam ne ay xéewal la, fekk na dala cee jubloo jaare alal la. Su ma topp asalaatu, xéewal, wa salaamu, ak musal, maan ba faaw, ala la si Yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne jamaa dajale na kulal mazaya, ma ngëneel yëpp. Su sayyidina alhaadi mooy suñ sang bee ji ginde, allazi mi nga xam ne xad nafa, daa jëriñ, Muhammadin ma jëriñe, Muhammadin Muhammad shafii kulli shafaa, mi aji ràmm mbooleem way ràmmuñu. Nee na mooy suñ sang Muhammad mi gindee, mi nga xam ne moo jëriñe ci njub gi mu indi te mooy ràmm mbooleem ñi ràmm. Sayyidina al-mamduuxi fil quran mooy suñ sang bi ñu tàgg ci alquran, bil xuluqil azimi wal ihsaan, ci jikko ju màgg ak ci ak rafetal, ni ko alquran waxe, wa innaka la ala xuluqin azim. Mun suñ borom moo ko tàgg, wax ne ko yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi amee jikko ju màgg màgg. Waali ak ñoñom, wa sahbihi al ixwaani, ak àndandoom ya di ay mbokk, zawi taxaabu bi, ña di waroom soppante bi, la adghaan, ci lu dul ay noonu. Neen maa ngi ñaan Yàlla mu wàcc xéewal ak ay musal ba tey ci ay ñoñom, mooy képp ko xam ne gëm nga ko rek te nekk ab jege ñaaleem, wala nga gëm ko nga xam ne dangaa bokk ak moom mbokk pas-pas, ak mboolem àndoo yi ànd ak moom ci lislaam ba te dee ci te faatu ci loolu, mi nga xam ne ay mbokk lañ woon te dañoo bokkan, dañoo soppante woon te amuñu woon genn noonu gu doxoon seen diggante ñoom ñëpp. Mi ngi ñaan Yàlla mu wàcc ñoom ay xéewal ak musal. Nee na waa salullah bihim bihi, maa ngi ñaan Yàlla mu maye ma ci moom yonent bi, su ma bihim, topp mu maye ma ci ñoom sahaaba yi ak ñooñ yonent bi, magfiratan, njëgal goo xam ne tajuru nii li qurbihim, damay xëcc jëmale ma ci jege leen. Wa an yazida ni, ak mu doole ma, bihi, ci moom yonent bi, wa bihim, ak ñoom, ilman yaquudu ni, ab xam-xam boo xam dafa may wammat, ilaa xubbihim, jëmale ma ci sopp leen. Wa an yakuna nasmu, ak way wi nekk, wasilatan lii, di jaarukaay boo xam ne ñeel na ma, walil murid, ak ñeel way namu Yàlla yi, murid taalibe yi, ilal fadila, jëm ci ngëneel. Nee na mu nekk moom way wi di loo xam ne ma man ak samay taalibe dañ ci mën a jaare baag ci ngëneel, ngëneelul Yàlla, dégg nga. Wa an yakuna, ak mu nekk, xaawiyan, di aji làqalil baraka, ñeel barke ba. Wa an yakuna waaqinil maluka, mu nekk téere boo xam ne day fekk lépp loo xam ne alkande la, téere boo xam ne lépp loo xam ne barke la da koy ëmb, barke ba àdduna ak alaxira da koy ëmb, ku ko jëfee da ngay ci jaare am barke ba àdduna ak alaxira. Wa an yakuna shaafiyan li daay, ak mu nekk loo xam ne day saafara jàngoro, jàngoroy xol ak jàngoroy yaram tam.
Waan yakuna daafi an shaqaayi, ak mu nekk loo xam ne day jëñ ak texe, day puus ak texe di. Waan yakuna sababal wusuli lana, ak mu nekk di sababus ak texe ak sababus ak àgg lanaa ñeel ñu maan wala ñu lillahi wa rasul, ci Yàlla ak yonent bi. Maanaam mu nekk téere boo xam ne day tax ñun mbooleem murit ñu mën a àgg ci Yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa an yakuna jaaliban lil janna wa an yakuna an azabin junna, mu nekk loo xam ne moom téere bi day xëcc ku ko jàng jëmale ko ci aljana, di nekk loo xam ne ab pakk, an yakuna junna, mu nekk ab pakk an azab wulif mbugal. Junna mooy défense kaay boo doon xeex, li ngay xeexkat yi li ñu yor di nga ne boo leen tiiree dara wala nga sànni leen fet, liñ koy fege ba du agsi ci ñoom, loolu la ñuy woowee junna. Loolu tax yonent bi ne as-sawmu junna, woor ab pakk la, day tax sa diggante ak ay ñaawteef. Kon nee téere mi ngi ñaan mu nekk junnatan an asab, mu nekk pakk boo xam ne day dox sa diggante ak am mbugal. Wa an yakuna sababa saada wal ilmi wal amali wal ibada, mu nekk sababus ak texe ak xam-xam ak jëfe ak jaamu Yàlla. Maanaam mu nekk loo xam ne daal day tax ñu am ak texe, day tax ñu am xam-xam bu wóor, di jëfe xam-xam bi te Yàlla tax, te jaamu Yàlla jaamu Yàlla gu sell, te Yàlla nangul ñu ko. Wa an yajurana li xusnil xaatima bi jaahi walidil batuli Fatima. Nee na mi ngi ñaan Yàlla téere bi nekk loo xam daf ñuy xëcc jëmale ñu ci mujj gu rafet. Xam nga mooy li am solo, mooy dee ci gëm Yàlla, dee ci bind bi bu set, bind bu sell. Maanaam dara du jariñ yowmal xiyaam lu dul koo xam ne dafa ñëw ci Yàlla, ñëwee ni ko Yàlla binde woon, sell, indi xol bu sell. Kon mujj gu rafet mooy loolu, Yàlla nañ ko Yàlla may. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla na téere bi nekk sabab di ñu xëcc loo xam ne dañuy xëcc jëmale ñu ci mujj gu rafet. Bi jaay waaye dil batul Fatima, ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne mooy waajuru Fatima mañ daan dàkkantal al batul, nga ne mooy ku dogu lépp, bàyyi lépp jëm ci Yàlla. Salla Yàlla xéewal al ilah buur bi malikul arbaabi, mi muy aji moom boroom yi, alayhi ci moom, wala ali ak ñooñ ñi, maa sihaabi ànd ak àndandoo yi. Ne maa ngi ñaan Yàlla moo xéewale ci moom yonent bi, moom Yàlla mi moom ñëpp, moom boroom ku moom dara moom moo la moom, yàgg la nga moom, moom Yàlla na wàcc xéewalam ci yonent bi ak ci ñooñ yonent bi ak saaba yi. Maadaama fii sax na du taxalluqin boroomu jikkowoo bil adab ci teggin, yenaa di am fi daan ci ñaari kër yi xeyra matala bi ngeen ci càkkutéef. Nee na li fi ak daal ku jikkowoo ay teggin rek, loo bëgg danga ko mën a am ci àdduna ak alaxira ci lu baax. Nee na maa ngi ñaan Yàlla fii ak looloo ngi am rek, Yàlla di wàcc ay xéewal ak musalam ci yonent bi sallallahu alayhi ak ay ñoom. Wastawtanat ak fii ak dëkkoona anwaaru sil jalaali, leeri Yàlla mi borom màgg, xuluba ahli sabri, xoli woroomi muñ, wal kamaali ak mat. Nee na li fi ak képp ku amul muñ, wala li fi ak maanaam leeri Yàlla yi mi ngi nekk ci xoli ñi nga xam ne dañoo amul muñ am ak mat. Waaw, nee na ñooñu li fi ak leeri Yàlla mi ngi dëkk ci seen xol di leen leeral. Nee na li fi ak loolu rek mi ngi am, maa ngi ñaan Yàlla di wàcc ay xéewalam ak ay musalam ci yonent bi. Loolu mooy ba faaw, ndax ñaar yi mu mujj wax, li fi ak suñ borom a ngi namm àdduna di taxaw rek dafay sax, mooy nit ku am ay teggin te Yàlla di ko may li bëgg ngir ay tegginam, ak leer Yàlla li fi ak mi ngi sax ci xolub ñi nga xam ne ñoo am ak muñ, di sax ci dëgg, di dénkante ak dëgg, dénkante ak muñ, li fi ak ñi ngi am ak leer, leeru Yàlla. Loolu mooy li fi ak àdduna ngi taxaw. Bu ñu demee ba loolu amatul rek, da nga xam ne àdduna la ca des bëreetut. Kon ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq, defal ñu taysir, defal ñu dégg ak topp, defal ñu ñu nekk dëgg-dëgg jullit, dëgg-dëgg taalibe. Mbokk yi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi yépp tam, suñ borom doon leen kàttan, doon leen man ba li ñu yéene lépp ci lu baax suñ borom defal leen ko. Di sàkku ñaan ci képp koo xam ne tam jàng nga téere bi, topp nga jataay yi, nga defal ñu ñaan suñ borom nangul ñu mbooleem liñ ci def ci ay wax ak i jëf ak ci ay yëngu, bindal ñu ci tax ak àdduna ak tax ak alaaxira, defal ñu ci lu kawe suñ njort ak lu kawe suñ fas-fas ak lu kawe suñ xam-xam, defal ñu ci loo xam ne dana dëppoog kàttanu Yàlla ak yërmande Yàlla ak mën-mënu Yàlla ci ñun ak ñeewantu Yàlla ci ñun, dëppoog suñ rafet njort ci suñ borom. Lépp loo xam ne daal dees na ko ñaanal nit ku def lu baax, ñu ngi ñaan ku jàng téere bi te topp jataay yi wala nga dégg ko nga ñaanal ñu ko.
Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.